88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Lu ñuy waxtaane bokk na ci ñaxtu yu bàyyeekoo fu ne ci biir réew mi ak yu gox yu fasantikoo. Ban taxawaay, ban jàngat? Bokk na ci itam la nga xamante ne moo jëm ci wàllu pour rapport yooyu nga xamante ne li ci ëpp amutoo njeexital, ak it élection locale yi, lu jëm ci wàllu parrainage gi ñu ne nag dañ ko war a supprimer. Tax na itam kile bokkoon na sax ci dialogue national bi, dialogue politique bi, wante nag kile di maître Abdoulaye Tine daal na ci dugal recours ba waa cour de CEDEAO jox ndigal nguurub Sénégal mu daal di ko dakkal nu mu gën a gaawee. Ban jàngat, ban taxawaay ci 88 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Birama Ndiaye, maaleykum salaam.
Waaw.
How are you?
Sant, alhamdulilah.
Añaaja.
Aha, Mbaye.
Mbaye laay moo nekk ci buum bi.
Waaw Mbaye, waaw.
Bëggoon bokk ci débat bi. Bisimilah naa bi ko di ziar Pape Laye Dieng moom mu nekk ci cabine bi. Birama. Li ngay bañ laay wax de, ne woon naa la coow li du fi jug. Coow li kanam la jëm, ndax gars yi dañoo bëgg a toog. Di ñëw nag ci maître Abdoulaye Tine boobu ngay wax. Fii Sénégal dafa am avocat opposition, juge opposition, journaliste opposition, rapport opposition, mbëru opposition, lu ne am na fi. Dañuy politique rek. Boo demee Facebook, ma nga toog photo ak maam Adama Gueye. Kon président Macky Sall, ne woon naa leen dafi def lu kenn deful. Président Macky Sall moom moo créé OFNAC ngir bëgg lu leer. Kooku du def dara lu lëndëm. Gars yi, Birama, dañuy jaxase xelu nit ñi rek. Gis nga, nit booy wax te kenn tontuwu la, ñay wax la ñuy gëm. Moo tax ñu leen di leeral fu ñu leen fekk ci communication, wàcc li ne li ngeen di wax amul, dañuy wekk li ngeen wax teg fële, teg liy dëgg. Loolu muy dëgg. Maam Cheikh dafa am lu wax lu am solo, dafa ne kii foowee dëgg ak kaka ca jàppale ñoo yem musiba. Mais suñu réew mi dañuy soxla mu mucc, mais am na yoo xam ne ku ko fi def doo mucc. Loolu moom fokk sénégalais yi xam ko. Gis nga, bon, ni gars yi di bàyyi waxee xol di waxee xel gënul. Loolu mooy dëgg. Fii kenn mënu fee nax kenn. Président Macky Sall jàmm la woote ci réew mi. Damay dégg gars yi naan bon, président dafa ragal, président dafa ragal. Déedéet, nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom, parce que cëslaayu nguur mooy armée, te armée, président dafa am, nguur am. Président luy ñëw di dem la, mais nguur dafay def ilaa yow mi diin. Dañuy dund bàyyi ko fi, dee bàyyi ko fi. Loolu mooy nguur. Foofu la ñuy waxee ak ñoom, foog ñu delloo seen xel. Ñii di marche nag, di naan dañuy manifester, phénomène bu bees la rek, xewtal la rek. Mbuucaa bu ci dugg dañuy marche, mbuucaa bu ci dugg dañuy marche. Loolu yëngalul nguur. Nañu bàyyi ñu def, ñu dem liggéey. Président Macky Sall, lépp lu mu def, li mu def ci Diamniadio, ku mu doyul xamul lay doy. Te day gën a continuer. Mi ngi defar réew mi fii ba Fongolimbi nag, fii ba Saraya, fii ba Sédhiou, fii ba Bignona. Li fa président Macky Sall tabax, amul benn njiitoo bu ko mës tabax. Na gars yi bàyyi yee fitna, fitna xajul ci kenn. Ka doon yee fitna muy Tunkara, ma nga ca tey musiba tey. Te yaa li mu waxoon dëgg la, kenn du yëngal fitna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Voilà mon opinion. Jokko njël.
Jërëjëf Mbaye Lay ca Cambérène. Ñaxtu yu bàyyeekoo fu ne la ñuy waxtaanee ak it rapport yi nga xamante ne sans suite lañ koy ëpp liñ koy def, élection locale yi, parrainage mi ñu daal di ko dakkal. Ban taxawaay? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Alaaji.
Alaaji Birama Ndiaye.
Aha, Alaaji Saasi.
Maa ngi lay ziar, di la ndokkeel, di nuyu sa technicien.
Aha, ñu ngi lay delloo.
Di ziar Mbaye laay moom mu génn léegi, di kontaan ci moom. Di ziar ci Mbàcc, moom dafa daw temps di Birama Bàcc daal ma nga ca suufu mango yi ci Kër Madar tëdd.
Bàcc dëgg nañ ko dégg nag.
Lii daw na korgee ko jàpp, ma nga Kër Madar tëdd. Birama.
Aha, Alaaji.
Réew mi dafa bari coow, dafa bari ñaxtu. Ñaxtu sax mënut a ñàkk, mais de façon pacifique, de façon républicaine, nga marche yor sa mémorandum jox ko jóg. Mais réew mi ku ne day jóg. Te man li ma jaaxal mooy man damay yërëm njiitum réew mi. Ay Sénégal, ku fi nekk njiitum réew, Birama, dugg nga. Mais Birama, lu xew ñu ni yow, bu ceeb bi sama sukkur ñu ni yow. Président Macky Sall du maye suuf, du joxe suuf, du dagg suuf. Suuf am na ñu ko yor, ku ci am problème suuf dama ci ñu ko yor nga wax ak ñoom. Loolu mooy dëgg. Mais lu xew rek ngeen di njiitum réew, njiitum réew, njiitum réew, fu ne mën na faa ne. Dana koo fal mu fal ay bànqaas am ci réew mi. Foo am jafe-jafe demal ca ñooñu ñu lijjanti ko. Loolu mooy dëgg. Di wax nag, man de su ma sañoon, bu moon a nekk li nga problème étudiants yi dañ koy régler pour de bon. Ñu tëj campus bi, ubbi amphithéâtre yi, ñu xëy di jàngi di wàcc comme seen i morom, parce que coow dafa bari te ñoom daa mel ni jàng moo leen fa yóbbuwul, moom daa mel ni ñoom leen moo leen fa yóbbu. Birama. Di jëm ni ci wàllu rapport yi. Li nga rapport yi. Alal Sénégal lañ yor, ay bërëb liggéeykaay Sénégal la. Te nit ki boo koy liggéey da nga ko war a seet, di ko saytu, xam li mu la yoree naka la ko yoree. Ñu jël ay doomu aadama jël fay pour ñu di ko saytu. Bu ñu ko saytoo dafa war a leer ci bopp Sénégal yi. Ñoom nag dañuy, ils sont présumés innocents. Léegi bu ñu defee nan ni kii def na, bu ñu deful ñu ni kii deful.
Moo gën bu ñu defee rapport rek ñu denc ko, kenn du xam lu ci ne. Loolu tamit ñun bu ñu sañoon dañuy xam ci liggéey ak ci liggéeyul ak ci luubal ak ci luubalul. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub ca Xombol Gaar. Ci rapport yooyu la ñuy daal di waxtaanee sans suite ak itam ñaxtu yi daal di jibaat fu nekk, ñu fay daal di dégg ay ñaxtu lu jëm ci wàllu élection locale yi. Parrainage bi ñu jàpp ne nag dañ ko war a dindi ndaxte nag day xañ ay nit. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Birama.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, di ziar askanu Sénégal yu may dégg yëpp.
Delloo ziar.
Boubacar Diarra Kees.
Diarra, waaw.
Di nuyu Saasi Mbuub moom mu génn léegi ak Bàcci Siis. Réew mi de, képp ku nga xamante ne yaa ngi si biir, da ngaa war a woote dal, surtout nag ñu nga xamante ne ñooy sunu mbokk étudiants yi. Xam ne ñun askan bi ñoom la ñu wóolu, ñun askan bi ñoom la ñu fonk, ñun askan bi, ñun nga xamante ñooy parents d'élèves yi, parents ñu nga xamante ñooy parents wu étudiants yi, ñu jël suñu lépp investir ko si ñoom pour ñu jàng, pour ñu mën a jëriñ suñu réew. Parce que nee nañu ndaw mooy yor réew, waaye jàng aussi mooy yor réew ëllëg. Maa ngi leen di ñaan nañu am dal te fonk kilifa tey dalal kilifa, ndax lépp loo gis ci àdduna waxtaan la. Le ministre Yankhoba Diattara dem na fa dégg seen jafe-jafe, nañ ko tatagal, waxtaan ak moom, yóbbante ko ci biir dal. Et pourtant ku bëgg université la, ku bëgg njàng la, ku bëgg ndaw la. Kon tey jii ñoom it nañu xam ne dañaa jóge ci famille, nañu xam ne dañaa jóge ci kër. Étudiants yi nañu xam ne ci kër la ñuy jóge, xam ne askan bi seen frère ak seen sœur ñoo ci nekk. Lépp lu leen métti rek métti métti na askan bi, waaye nag lépp dafa war a nekk ci kaw dal, parce que au retour askan bi la ñuy sonalaat. Tey jii fu ñu nekk du kër bàyyi kenn, kër bàyyi ñëpp la, ñëpp ci contribuer pour lan? Pour njëriñu askan bi. Kon nañ ko def lépp ci dal, def ko ci biir waxtaan. Kuy waxtaan ak sa kilifa wala bëgg sa kilifa dafa def loo xamante ne moo war ci yow, yar ak dal moo ci am solo. Kon nañu am dal, ñu baax lañu, suñuy frère lañu, mais nañuy faral di am dal. Ndax tey jii le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye, le ministre Yankhoba Diattara, ku xool tey jii xam ne ñoom bëgguñu lenn lu dul ndaw ñu am jàmm. Kon nañ leen jàppale ci dal ak ci tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Boubacar Diarra foofee Kër Issa Thiès. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 33.
Allo.
Salaamaaleykum.
Monsieur Birima.
Waaw.
Maaleykum salaam. Diop, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal yi.
Ñoo ngi lay di fay, Diop.
Monsieur Birima. Étudiants yooyu jógee Thiès yooyu doon ñi ma dégg tey ñuy wax, xam nga demoon nañ doon marché fan yi, doon jëm fële ca.
Jam ñaajo.
Nu mu tudd ci jam ñaajo, mais ay lacrymogène lañ leen teeroo. Xam nga mu Birame, xam nga réew dafa am loi ak règlement, respecter les institutions. Ñooñu doon marche, constitution moo leen may pour ñu bu ko am loola naqari nga def ko ci dans les règles de l'art. Mais ñoom keroog ba ñu ko defee ay lacrymogène lañ leen teeroo.
Te
Kon ñoom def naa amuñu, du ñoom la ñuy joxe leçon quoi. Te li ma dégg aussi keroog ci usine karo boobu, ñooñu doon manifester, am lu leen naqari, ay travailleurs, ay gendarme ñëw jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Mais ñun ci ban réew la ñu nekk? Dafa mel ni réew mi étranger lañ gën a favoriser que ñu dëkk ci réew mi. Xoolal li xew foofu ci Dougar. Ah, ay nit ñu manifester parce que ñu leen bëgg a néewal doole, léegi gendarmerie ñëw jàpp leen. Mais dafa mel ni daal ñoom ils favorisent les étrangers que les nationaux. Loolu rek nañ ko bàyyi, nañu bàyyi sénégalais li ñu néewal doole, alalu sénégalais nañ ko bàyyi ak sénégalais yi. Faut pas que ñuy favoriser étrangers yi au détriment des sénégalais. Loolu du dëgg, du yoon. Il faut que ñu respecter sénégalais yi. Jël nañ seen suuf si, ñu ngi koy jox, di ko jox étranger yi. Jël nañ seen ressources naturelles yépp di ko jox étranger ba Sénégal gisuñ seen bopp. Barki Dembo Ndiaye am na benn gisement boo xam ne ma nga fële ca Lompul 2023, Macky Sall signé na ko français yi, te c'est le jugement, c'est le quatrième jugement du monde ci affaire zircon. Mais réew mi am na richesse, réew mi am na richesse muy jeunesse, am na richesse muy ressource naturelle boo xamante ne bu ñu gëmee suñu bopp duñ soxlaal kenn dara. Kon xale yi duñ jël géej gi di dee. Mais malheureusement ñoom étranger lañ gën a favoriser que nos nationaux.
Jërëjëf Diop.
Jërëjëf Diop, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Jotaayu xibaar yi ci moom lañ koy daal di yëkkatee ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee. Xab sa Elimaan wan ñëw ak yéen ci yaatal ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyande ak seen programme seen rajo.